Jox ma Papa Djibril, moom de waxati na ba wax démission Ousmane Sonko.
Da ngay dégg ne nit consigné na bàyyi nañ ko, nit consigné na téye nañ ko.
Mu am tuuti lu benn contradiction en fait.
Qu'est-ce qui se passe en réalité?
Oui.
Au nom de quoi nit consigné ñu ne ko duñ la bàyyi? Au nom de quoi nit consigné ñu bàyyi ko mu dem? Ak koo mën a doon. Donc il faut qu'on soit logique. Ci te gis naa ne y a une justice à double vitesse boo xamante ni premier ministre yéeneem dafa nekk di feeñ ci ne yow Ousmane Diagne doo autorité indépendante, autorité politique. Lu ma la sant da nga ko war a def. Loolu moo tax d'ailleurs même sur la loi interprétative aujourd'hui nga xam mooy ay di jàmbat, man pour man ça interpelle la démission du premier ministre. C'est aussi simple que ça, c'est un désaveu. Parce que ñaata énergie lañ ci mobiliser, ñaata compétence lañ ci mobiliser, ñaata lañ ci mobiliser, et au finish sa lan la jur?
Voilà, mi ngi noonu Pape Djibril démb defe naa ma nga woon fële ca télé Bougane ba. Bougane nag namm nañ ko lool, nañu bis ak jàmm. Sénégal namm nañ ko vraiment, ma nga ca soirée Youssou Ndour ba ma nga fa woon moom ak waaja ñibbisil waaye namm nañ la géy. Alaay Assane, Pape daal nga ci justice ba. Pape bi yoon ma nga ca justice ba ak vraiment xam nga Sénégal yi dañ ko bëgg di ko nettali ay anecdote. Pape fu mu toll ñu ngi koy nettali lii daal na ma barki démb rek gis nga bi nettali iPhone bi ki demoon am jafe-jafe jaay iPhone am bi dem réglé ko ay problème ndax dëkk bu metti. Gis nga ñi doon jënd pat di dem dëkk bañ koy distribuer, gis nga waa Wadden, ah gis nga yu baree bari daal muy mel ni anecdote yooyu muy nettali yëpp ci réew mi la xewee. Waaw.
Waaw, am na solo soxna bu Papa Djibril Fall de li muy wax nit ñi naan li muy wax ni amul wala li muy wax demewut noonu ña koy wax la, waaye moom yoonam nekku si, moom amut lu muy dëggal. Pape Djibril bu wax danaan man de diw am na ku ni ma. Waaw, ba si ñii ñu dàq nettali nañ ko, ba si dëkk boobu nga xamante ni Fass Mbao xawma ki doon sasar yeen si hôpital Fass Mbao bi jaay iPhone 16 ba pour mën a fay césarienne bi, gaa yi génn ne ko foofu amul hôpital nangam nangam. Loolu moom yoonam nekku si, ki ko nettali la. Damaa bëgg gaa yi di xam loolu, ñi ñoo koy nett, ñoo war a bàyyi di ko nettali lu amut kon. Waaye Pape Djibril moom lépp lu mu leen di wax danaan diw moo ni ma, wala mu ni sama xarit moo ni ma, wala mu ni ba ni mu ko defee si Serigne Moussa Nawel si émission bii, mu ni Serigne Moussa Nawel mu ni moo ko wax, keneen ak keneen mu ni moo ko wax.
Ah, sëñ Moussa dugg na ci émission bi.
Démb waaw.
Dugg na ci. Lu mu wax?
Yonent yi sax dañ daan tasum xibaar, dañ daan kii, dañ daan indi xibaar daal.
Ah, man sëñ Moussa Nawel moo ko wax loolu.
Ousmane Sonko mi bi mu paree pour noyer journalistes yi, chroniqueurs yi, Ousmane Sonko.
Ah, mu ne kon yonent yi lay
na xam ne ñii seen liggéey la ñuy def, te journaliste wala chroniqueur képp ku koy def xaalis taxut. Bu fekkoon xaalis la da ngay bàyyi ndax dërëm nekku ci.
Ah, wax na ko.
Waaw.
Waaw, moom de jóge woon na 2S.
Voilà, te it moom xamal na ni moom ginnaaw du fay chroniqueur moom Ousmane, kon wërta jàpp ni ñoom ñeneen dañuy fay chroniqueur. Kon wërta wax loolu ni am na ñuy fay chroniqueur yi wala ñu nekk ci ginnaaw chroniqueur yi wala ñu nekk ci ginnaaw journaliste yi di leen fay ñuy def loo xamante ni du yoon. Mu ni comme que moom du ko def rek war naa àtte wa ci boppam. Ndax émission bi démb dafa gudd trop, wax dëgg Yàlla gars yi topp ko, seetaan ko, dugalal ko ay cœur carton rouge yëpp ñu dugalal ko ko, te yëpp accepté na ko. Maanaam wax teewul mu wax émission bu am solo, leerale ci ñi nga xamante ni jëlee nañ leen police, maanaam ministre de l'intérieur jëlee na leen fa, ñu ne ñooñ faroon ci mbedd mi la, xam ne du ñuñ faroon ci mbedd yi. Ñooñu dañoo demoon jaar Dakar Bango, jaar fi ñu war a jaar, jaar def lépp.
Yaay dëgg loolu.
Mooy Pape Djibril la ko wax, dama ko wax. Dama ne lu wax la.
Ah, yow da ngay def nii de, da ngay nettali.
Dani fi gars yi war a jaar, fi ñu war a jaar, jaar nañ fa, am nañu këyit, am nañ certificat, am nañ lépp.
Am paa ba ko wax wala say wax la?
Saa paa ba ko wax, ñu doog leen a jël police. Kon nag bu tëyee, bu ñëwee ba tey.
Mooy 400 yi ñu libéré.
Waaw, bu ñëwee ba tey ñu dàq leen naan leen nii ni leen jëlee jaaruwut yoon, wala ñu naan ñii amuñu certificat, wala ñu naan ñii jaaruñu fañ war a jaar. Fañ war a jaar lañ jaar, am nañ ay këyit, am nañ lépp. Nee nag Ousmane a ngi naan mënuñoo liir, mënuñoo bind. Nee na mënuñoo liir, mënuñoo bind ni police di doxee.
Assane, yow nee na nee na rek ngay wax, nee na.
Ah, moom la ñuy jàngat wax ji, waxi Pape Djibril.
Waaw, léegi moom bu naan nee na nee na, yow naan nee na.
Jàngatoo moom wax ji rek ngay wax yow fi mu toll.
Waaw, wax dëgg Moo tax man la nee na nee na.
da ngay nett, yow da nga ñuy nettali.
Émission bi laay nettali.
Waaw, wax dëgg Yàlla, moo tax nee na nee na.
émission ngay nettali
Moo tax man la nee na nee na rek sa nee na gi.
Waaw, yow fi mu toll nii ñun dégguñ loo wax yow.
Waaw, nee na nee na.
Yow dañ laa laaj loo wax ci li mu wax.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Léegi yow nga nekk di ñu nettali émission.
Na nee na nee na.
Wax dëgg Yàlla nag nettali émission moom balaa caag ñu seetaani émission.
Waaw, wax dëgg Yàlla moo teg ñu tegal émission bi ñu seetaan ko.
Lii dafa metti de.
Nee na nee na nee na.
Waaw, bu ñu nettali nag émission.
Ah waay. Assane, ñëwal, bisimilah.
Waaw.
Sonn nañ trop.
Acca bismillah. Alaaj man mi kay maa mujj sonn. Nee na nee na nee na nee na.
Ah, doy na waar de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, am na solo kon léegi.
Assane temps la doon gérer rek.
Ah waaw, nee na nee na.
Mais nag lépp tamit yow am nga ci part responsable.
Nu ma ci amee part Assane foo fatt mu jaar feneen.
Maanaam dafa am fu muy daw. Dafa am fu muy daw a yegg.
Xam na, xam na.
Waaw, looloo tax fi mu toll nii muy neena neena. Moo tax muy nett.
Non, pourtant am na fu mu bëggoon dugal de. Xam non non.
Waaye yow daal da nga koo dugalal, da nga koo dugalal foofu, waaye foofu soriwu fa.
Déedéet déedéet, non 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 non, foofu kii wu ma ko de. Maanaam bi mu ñëwee ci nii du wax lu mu xamul, maanaam luñ ko nettali da koo nettali.
Waaw waaw waaw.
Léegi fu ma ko bëggoon dugal mooy Pape nag.
Waaw, léegi mu ñëw ne la moom ko dàq nettali. Assane dana kii day jaay nettali, kaay war ko ne ko baa ko dàq nettali. Loolu Assane di wat de fi mu toll.
Affaire koy loolu nga ko war.
Wallaay.
Waaw, parce que daa ñëw nee na nee na nee na nee na. Am na ko ni ma, am na ko ni ma. Waa léegi yow Assane.
Waaw léegi.
Assane dane ñi koy nettali nañ bàyyi di ko nettali ba noppi moom di nettali.
Waaw léegi kon léegi ma tëj foofa si kii bi nettali bi.
Fooy tëj.
Waaw non, man foofa dama non non.
Ne damay tëj tuuti rek si téyeer yi, téyeer yi kii yi, téyeer yi policiers yi, téyeer yi chauffeur yi policiers yeeg yooyu ñii mu dàq.
Waa xaaral, non non. Waa xaaral bala nga ñëw foofu, man ma bëggoon dugal sol ci mbeddum. Mooy Pape balaa dara journaliste la. Ñëpp xamoon ni journaliste di investigation boo xam ne jàpp naa ne ñu bari ji ko daan topp xam na ni ku amee xibaar lañ daan topp te ay xibaaram wér na.
Waxal na journaliste yi, waxal na leen.
Kon Pape maanaam journaliste plus politicien la. Kon bu nee nee na rek jàpp naa ne fu wér la ko teg. Kon jàpp, est-ce que jàpp nga ne Pape war naa nekk nit ku ñuy sànq di ko dugalal ay xibaar?
Non, sànkuñu ko.
Ah yow yaa ne yow ñee la, waaye Pape li muy wax wér.
De waaye yow bu dee daw si dëkk àll am ku ne ko Pape arrête, mu wàcce weer bi nga daw ba egsi ni ko fii paanu ngooñ mi ngi fi jar 10 dërëm, mu ajaat weeram dem.
Waaw. Waaw.
Bu nee nag nit nee na ma nu mu war a def,
Déet, ah déet, wurta aj weeram dem. Dem gëstu loolu ba pare doog caa wax.
ah dam nekk si yoon,
Ah.
si yoon la ne moom daa mënta weesu ab kuréel gu mu romb nga taxaw, buñ ko tàllalee loxo mu taxaw. Fi mu ne ñiy jaay clémentine yi yëpp bu leen rombee ñu ngeen di jaay clémentine ñu wax ko ko. Bu ko neexee bu toogee ni man romb naa jigéen ñiy jaay clémentine dañuy daw ba ngoon mais duñu am sax 1500 yu mat. Ñoo lépp si xeeti kaasal askan wi la. Ñii Ousmane ñoom ñii l'intérieur dàq nee na waaw.
Waaw, yaa nga waat fële ba léegi. Bàyyil nee na.
Waaw léegi la foofu dama fi wax, dama fi jàngat comme li mu wax ni ñooñu mu dàq Ousmane nee na mënuñoo liir mënuñoo jàng moo tax mu dàq ko, te xam na ni ñoom it ñiñ fal wala boog ñi fi nekk ñi si ëpp mënuñoo liir mënuñoo jàng.
Waaw.
Ñi nga xamante ni maanaam policier dafa am ay tailleur yoo xam ne pour policier kese la, soxlawut liir ak jàng. Chauffeur yi soxlawut liir ak jàng ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni mën ngaa doon policier di seen liggéey. Kon nañ leen daal di jëlaat nu mu gën a gaawee immédiatement, nañ leen daal di jëlaat duñ sax kii. Kon nag ministre de l'intérieur bi ñu ngi koy wax ñooñu nañ leen jël ñu jox leen capitaine Touré ñu yóbbu leen ci ASP yi ñu kiiyaat tuuti pour waat tuuti incha allah joxe hélas.
D'accord. Nee na Ousmane na démissionné. Na démissionné.
Waaye yii ma wax nii la wax, yii la lim ba pare boole ko daane yii nag bu ko dajalee cim réew jot na premier ministre bi daal démissionné na démissionné.
D'accord. Ndiogu Pape de maanaam génn mi bari na lool takkarnaase ba boo deful ndànk sax booy dajeek ci groupe WhatsApp doo xam ban génn la ci.
Waaw.
Xam naa nag peut-être comme xam naa stratégie communication am la moom moo ko xam. Yim fi dajale daal bari na, waaye nag li tëj wax ji daal mooy Ousmane moom daa war a démissionné. Waaw.
Waaw, xam nga boo seetee génn yu bari yi ñuy génn muy Pape ak Thierno Alassane Sall ak yooyu yëpp, dañu jàpp ni penc mi kenn nekku fi, ku ne mën naa doon leader d'opposition. Maanaam jàpp nañ ni bu ñu yoree seen coow rek nit ñi mën nañ leen a topp, te xamuñu ne du loolu moo lay def kii. Finalement mën nga ridicule. Pourtant ñoom ngañ demba ñu ngi ko doon wax démb, cité nañ ci sax ba wane nenu baxal fi mu ci jaar, mu jóge mu mujj Bakel dem na génn réew mi. Thierno foofu la jaar pour jéem a defe ne war na mën a nekk occuper poste bi. Aussi tamit Pape Djibril tamit foofu la ne pour jéem a occuper poste bi. Mais li leen seen problème mooy matière lañu amut ba noppi nag, moo tax duñu wax ne gis nañ, waaye dañ naan gis nañ ko gis.
Waaw.
Waaye ki ñu wax ne gis nañ ko, askan wi moom duñ ko gis mukk. Askan wi si chaque jour dañuy wër di loolu. Moo tax mu daa day jël opposition.
Non non, waa Wàddeen askan wi xam nañ ko. Waa Wàddeen askan wi xam nañ ko.
Waa waat den comment?
Yow nettali ngay wax.
Waa nettali rek lay, maanaam day nettali quoi.
Ñi muy nettali. Waaw, yi muy nettali ñoon waa Wàddeen ak fukki doom ak juróom jógoon nañ fa dee ci géej gi.
Maanaam
Waa Wàddeen ñoo ko nettali.
waaw, xam nga yëpp ay nettali la.
Waa Wàddeen kay loolu existé na.
Waaw, moo tax léegi maanaam parce que dafa amul matière quoi. Xam nga actuellement soo ñëwee jël ñoo xamante ni bi nga bëgg koo def sa kii, ñu seen contrat jeex, nga bëgg a wax ne foofu mooy sa dalinub xeex, xeex boobu baaxut.
Ku contrat am jeex. Du ko ñu dàq. C'est que il faut arrêter ñuy wax naan dàq. Dàq amu ci. Ay nit lañ jël, seen contrat jeex na. Ñi nga xamante ni ñooy kii am nañ sañ-sañu bañu ko renouveler, parce que ñoom bañ koy signer xam nañ ni bu jeggee période sàngam contrat bi jeex na. Du dëgg?
Ok, ouais.
Contrat bi jeex la. Kon kenn dàqu leen. Léegi yow boo ko bëggee yem ne da ngay wax askan wi da ngay kaasal ñii te nekkoo li ngay wax du dëgg. Parce que boo ñëwee ne ñi ngi leen dàq léegi, yaa ngi dugg ci terrain wax lu du dëgg. Parce que dàquñu leen te moo gën a xam ni dàquñu leen.
Contrat bu jeex la.
Donc contrat bu jeex la, renouveler wuñu ko, te ba ñuy signé xam nañ ni période sàngam buñ ca yeggee contrat bi day jeex. Ñoo ko signé nangu ko. Yaa ngi dégg?
Ok.
Léegi nag ña nga xam ni ñoom ñoo war a renouveler nee nañ renouveler wuñ ko. Parce que la tax renouveler wuñ ko, soxla nañ ay alkaati yoo xamante ne bi ñooy dem ci askan, parce que attention sooy bu par yenn saay jël ku xamut ngir mu organiser mën na gën a def njaaxum sax ci kii nekk bañam faa nekk.
Waaw. Waaw.
Mën na gën a def njaaxum.
Jël ko xamul mu organiser.
Muy Bàyyi sax mu vide mooy li gën.
Waaw, bàyyoon place bi vide moo ko. Waay waay waay.
Comprendre?
Ouais.
Donc loolu mooy li nga xamante ni bi mooy problème bi. Comprendre nga? Tey jii boo jëloon Assane mi ne ko defal fii maintien de l'ordre.
Musiba lay def.
Jox ko fetal.
Non, du ma gaaw a tiire de.
Jox ko fetal.
Yëg maa dama gaaw a
Am na nu ñuy naan xaas.
Boppam lay tiire sax.
Mu dege ne.
Ci kaw.
Bopp dégg maa ci kaw. Boppam lay tiire.
Ci kaw sax mën nga waa tiire, am nooy faatee nit ci kaw googu.
Xanaa kaw terrasse lay nekkoon.
Yaa ngi dégg? Donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni bii tey bu fekkente ni da nga bëgg a xam nga opposé wu, nit ku ne mën nga opposé wu, mais gis nga fi mu toll nii tey, wax naa la ko, waxati la ko, son opposition bi Sénégal di am boo xamante ni bi dina percer, il faut mu nekk boroom xel. Mais dootul nekkati façon yii. Ñii nga xamante ni bii tey yoon wi nekkutoon yoonam. Pape Djibril Fall.
Waay.
Yoon wi du yoonam.
Yoon wi.
Dañ koo dugal ci mbedd.
Alaaj, bu fii bu du yoonam fan la? Dafa defoon kii journalisme ba yàgg mu def déclaration.
Wóor na Non, dañ ko dugal ci mbedd.
Mais lu mu waroon
Mbedd la, mbedd la muñ ko dugal, contrôlé wut sax li muy def.
Pape.
Dañ ko dugal ci mbedd rek.
Pape ci boppam lay waxal.
Ki ko dugal ci mbedd mi, lim ci bëggoon réussir, xam na ni baaxut, xam na ni bu yàgg bu ko leeroon ni fii lay mujj du ko ci dugal. Waaw.
Maanaam ci ay conseil la wala conseil nga bëgg a xoolal ñu koy conseillé daal wala?
Non, mbedd politicien bi dañ ko cee dugal rek. Dugal nañ ko ci créé nañ ko personnage, def nañ ci, mais vraiment dafa échoué.
Non, Pape moo dem ba xool ni ñu sonn.
Maanaam dañ ko casting bi jàppoon nañ ni baax na, mais casting bi moo baaxut parce que ndekete waa ji dafa des lu bare bare.
Non, mais ci tàmbali bi moom Mais mënoon naa ba ci tàmbali moom amoon na profil bi. Amoon na profil bi moom.
Non, xam nga sooy bu saa yi dafa démarré rek fay yi commencé génn.
Ok.
Parce que ki ko doon def loo kat peut-être moo tax jàpp naa ni bu fekkoonte ni bii sax kii na tuuti doon na gën a yeewu ni nga xamante ni noonu la def.
Waaw, mënoon naa napp ci gaalu saa yi ba ci kanam.
Waaw, boo gisee même Tahirou da système boobu la jaar.
Waaw.
Tahirou.
Mais Pape nag boo yee ko bàyyiwul mu napp de.
Dafa wéeru. Mais Tahirou dafa dem ba dernière minute ñu xëcc masque bi.
Boo yee ko bàyyiwul mu napp.
Dernière minute rek la soo ko ne kii du ci gaay léegi Tahirou Tàmm moo tax Tahirou fi toll léegi xamatul ban mbedd la de.
Muy wër di saaga.
Tahirou mi ngi jaayi jaayi rek. Gars yi xool boo yaa ngi koy wëndeel, dañ koy wëndeel ba dugalaat ko biir kër Idi. Daa ne ko sa doom ji réeroo na gi fa la jëm.
Macha Allah.
Parce que làqatu bi moo doy waar quoi.
Macha Allah.
Comprendre nga, maanaam esquivé na, moytu na.
D'accord.
Sawaay ko wan yoon mi ngi mel ni rek tey ñu teg fii ay obstacle yoo xamante bii day kii, bii day lii, bii day lii, comprendre nga? Pape Djibril di dox jaar ci yi nga xam ne kii Tahirou xool ci yooyu moytu obstacle yi.
D'accord.
Mais nag dafa am foo xamante ni fii moo fa jiitu Pape Djibril.
D'accord.
Léegi nag moo tax bañ dindee kii bi xamatul yoon wi.
D'accord.